Cheikh bi rahimahullah pare na ci li nga xam ne moom mooy melokaanu Yàlla, muy dugg ci thème yi nga xam ne ñoo aju ci wàllu yawmal qiyaama ak masala yi nga xam ne ñoo aju ci wàllu yawmal qiyaama. Comme pare na ci li nga xam ne moom mooy melokaanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Naam.
Wa min al imaani bil yawmi al axir al imaanu bi kulli ma axbara bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam mimma yakunu ba'da al mawt, fa yuminuuna bi fitnati al qabr wa bi adaabi al qabri wa naimihi. Fa amma al fitnatu fa inna annaasa yuftanuuna fi quburihim, fa yuqaalu lirrajul: man rabbuka, ma diinuka, man nabiyuka? Fa yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabit, fa yaqulu almu'min: allahu rabbi wal islaamu diini wa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi. Wa amma almurtaab fa yaqulu: ah ah, la adri, sami'tu nnaasa yaquluuna shay'an fa qultu. Fa yudrabu bi mirzabati min hadid, fa yasixu sayxatan yasmacuha kulla shay'in illa al insaan, walaw sami'aha al insaanu la sa'iq.
Naam, la sa'iqa, naam.
Thumma ba'da hadihi alfitna imma naimun wa imma adab ila yawmi alqiyamati alkubra, fa tuaadu al arwaaxu ila al ajsaad.
Cheikh bi jóge na ci li nga xam ne moom moo aju ci melokaanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, léegi mu ngi ci masailu yawmal qiyaama. Mu ne wa min al imaani bil yawmil axir, nga gis ni lu njëkk mooy gëm bis penc. Loolu ponk la ci ponk imaan. Ku weddi bis penc yéefar la. Yàlla nee na: fa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri, képp koo xam ne dafa weddi Yàlla ak malaaka yi ak téere yi ak yonente yi ak yawmal axir, mooy bis penc, faqad dalla dalalan baida, kooku réer na ab réer bu sore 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 sore. Cheikh tam indi masala bi mu dañoo war a gëm mbugalu bàmmeel, wa bi azabil qabr bi kulli ma axbarahu bi nabi sallallahu alayhi wasallam mimma yakunu ba'da al mawt, lépp lu yonent sallallahu alayhi wasallam xibaare ginnaaw dee. Mu ne fa yuminuuna bi fitnati al qabr, ahlu sunna dañuy gëm mbugalu bàmmeel, wa bi adaabil qabr wa naimihi, fitna muy mbugalam wala fitna bi mooy laaj yi, wa bi adaabil qabr ak mbugalu bàmmeel, wa naimihi ak ay xéwalam. Mu ne fa amal fitna fa inna naasa yuftanuun, nit ñi dañ leen di fitnaal ci seeni bàmmeel, fi qubuurihim. Fa yuqaalu li rajuli: man rabbuka? Ñu ne waa ji kan mooy sa borom? Wa ma diinuka? Lan mooy sa diina? Wa man nabiyuka? Kan mooy sa yonente? Fa yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabit, ñi nga xam dañoo gëm Yàlla day dëgëral seen làmmiñ ba ñu mën a tontu. Fa yaqulu mu'minu: allahu rabbi wal islaamu diini wa muhammadun nabiyyi. Jullit bi mu ne Yàlla mooy sama borom, islaam mooy sama diina, yonente bi mooy sama yonent. Wa amal murtaab, bu dee kaafir bi, fa yaqulu: ah ah, laa adri, man de xaw ma, samitu annaasa yaquluun shay'an fa qultuhu, damaa dégg nit ñi di wax rek ma wax. Fa yudrabu bi mirzaba min hadid, ñu dóor ko kuur weñ, fa yasiixu sayxatan, day yuuxu ab yuuxu boo xam ne yasmauha kulla shay, lépp koy dégg, illa al insaan, ba mu des nit. Walaw samiha al insaan la saiqa, bu ko nit déggoon day xam. Baada hadihi al fitna, summa baada hadihi al fitna, ginnaaw fitna bi, imma naimun, imma xewal, aw azab wala mbugal, ila yawmi alqiyama, fa tuaadu al arwaaxa ila al ajsaad, ñu daal di delloo li nga xam ne moom mooy jëmm yi fa mu ne woon.
Sayxa bi insaan kese moo koy dégg, jinne du ko dégg wala da
Ndax am na riwaaya ñëw ne jënn xëy na cheikh bi riwaaya bu tudd mooy riwaaya Buxaari bu nekk ci Buxaari. Lu tax cheikh bi indi gëm mbugalu bàmmeel? Xawaari yi ñoom ñoo weddi mbugalu bàmmeel. Ñu ne ndax bàmmeel soo ko ubbee doo fa gis mbugal, doo fa gis dara, doo fa gis xewal. Loolu mooy seen xalaat. Nee na bàmmeel soo ko ubbee nga sulli ko, doo fa gis xewal, doo fa gis li nga xam ne moom mooy mbugal. Ci loolu lañ ko weddee ci seen raisonnement, seen xel. Xadiis yi ñëw ci mbugalu bàmmeel ak aaya yi mutawaatira, ñëw na luy tolloog ci 30 xadiis. As-Suyuti rahimahullah ci téere boobu di Sharh Sudur tudd na ci luy tolloog 29 ahadis yu wax ci mbugalu bàmmeel.
Balaa loolu am na ay aaya. Bu si njëkk waxu borom bi subhaanahu wa taala: annaaru yuraduuna alayha guduwan wa ashiya. Safara moo leen di fekk foofu suba ak ngoon, mooy Yàlla ñu muy mbugal ci bàmmeel yi. Noonu la ko Ibnu Kathir tafsiré ak mboolem saxaaba yi ak Ibnu Jarir ak Tabari ni ko doon al-Baghawi. Ñaareel bi mooy wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Abu Hurayra nee na maishatan danka moom mooy mbugalu bàmmeel. Ñetteel bi moom mooy xadis bi ñëw ci Buxaari ak Muslim, ñu ne lii nga xamante ni moom mooy bàmmeel, mu ne yéefar bi de dinañ ko dóor ab kuur boo xam ne ku koy dégg rek moom mooy nit, comme ni ñu ko jàngee léegi. Beneen bi mooy yaa Aïcha, xadis yaa Aïcha nu mu ñëwee ci Buxaari ak Muslim, da ko laaj ci mbugalu bàmmeel. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko azabul qabr xaqun, mbugalu bàmmeel lu wóor la. Beneen mooy xadis bu wóor bu nekk ci Muslim, Yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu rombee ñaari nit, ñaari bàmmeel, mu ne innahuma la yu'addabaani, ñaar ñii ñu leen di mbugal. Mu ne ku njëkk ki da doon dox ci rambaaj, mu ne ñaareel bi bu daan saw du xaar ba saw bi jeex. Di xadis bu wóor. Waaw. Beneen bi mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam da daan muslu ci mbugalu bàmmeel: allahumma inni a'uuzu bika min adabil qabr, xadisul Buxaari. Loolu day wane loolu lu wóor la, mbugalu bàmmeel. Comme mboole mi xadis yi di ñëw dafa rot ci li nga xam ne moom mooy mbugalu bàmmeel. Bàmmeel am na te am na mbugal te am na Yàlla ñam fay mbugal ci biir bàmmeel balaa ñuy dekki, ci xadis yi nga xamante ni tudd nañ ko. Ànd ak lii yëpp, alxawaarij bu ñu ñëwee ñoom dañ koo weddi ci seen xel. Ñu ne bàmmeel bi soo ko sullee doo gis mbugal, doo gis. Ñoom dañoo jàpp ni moom shay la boo xam ne dañ ko war a gis ci seeni bët. Mbugalu bàmmeel ndax ci ruu la wala ruu ak jëmm yëpp la ñuy mbugal? Wala ci xalaat, ruu bi la ñuy mbugal wala jëmm ji wala ñaari yëpp? Ruu gi, jëmm ji, ah.
Su nekkul
Jëmm ji.
Bu dee
Ah, di ko lakk ba jeex. Loolu jëmm moom nga fa. Dañuy gëm lu ko Yàlla waxee, gëm maanaam. Ah. Xadis bi waxul dañ koy dóor ab kuur. Ah, daal fan lay dal? Naam, la shakka ni ci yaram bi lay dal. Comme mbugal bi, ah, ay naam, comme mbugal bi ci ñaar yëpp la, ci yaram bi ak li nga xamante ni moom mooy ruu li. Ñaar yëpp lañuy boole mbugal, ndax duñ la diw mbugal nañ ko, waaye mbugal bi ruu kese la, yaram bokk ci. Mbugal boobu day des, waaye yaram bi ak jëmm ji yëpp moom la ñuy mbugal. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy mazhabu ahlu sunnati wal jamaa. Mbugalu yawmal qiyaama ndax luy wëy la ba keroog Yàlla di àtte, wala ndax luy arrêté la? Borom xam-xam yi am si ñaari gis. Ñenn ñi ñu ne bu dee ci yéefar yi, laa shakka ni luy wëy la, dafa wax bu Yàlla wax ne annaaru yuraduuna alayha guduwan wa ashiya, maanaam safara la ñuy këpp seen kaw mbugal suba ak ngoon, suba ak ngoon. Naam. Beneen bi mooy wax bu ñu wax ni hada ma waadana arrahman wa saddaqal mursalun. Comme Ibnu Taymiya rahimahullah nee na bu dee jullit ñi seen mbugal am na fu mu yem, bu dee ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi seen mbugal nag day continuer ba fi nga xamante ni moom mooy yawmal qiyaama. Mbugalu bàmmeel ñëpp dañ koy am ba mu des ñu Yonent salaa sallam lim ni ñooñu Du ñu tàbbi ci mbugalu bàmmeel. Ñooñu ñeent lañ. Bokk na ci mooy ki nga xam dafa dee bisu aljuma, comme nu mu ñëwee ci xadis. Bokk na ci ku dee ci yoonu Yàlla, comme nu mu ñëwee ci xadis. Bokk na ci yonente yi, bokk na ci yonente yi. Bokk na ci almuraabitu fi sabilillah, koo xam ne dafa doon surveiller bërëb ak benn bërëb ngir rek jullit ji mën ko aakimoo, comme lu mel ni jàkk ak lu mel noonu, mu taxaw xeex ci ba jullit ñi aakimoo ko. Comme ñeent ñi sax na ci ay xadis du ñoom mbugeelu bàmmeel du leen dal. Yonente yi mbugeelu bàmmeel du leen laal, loolu ñëw na ci xadisu Muslim. Shahid tamit mbugeelu bàmmeel du ko laal. Xadis nee na laa yuftanu shahidu fi qabrihi, ku dee ci yoonu Yàlla moom ku shahid la. Ak ku dee bisu aljuma, xadisu Tirmidi, Albani waral ko, ku dee bisu aljuma kooku tamit mbugalu bàmmeel du ko lakk. Waaye ku dee bisu aljuma amoon tawxid, la shakk, ku dee bisu aljuma amoon tawxid, loolu lañ ci nëbb. Kon tawxid charte la ci li nga xamante ni moom mooy jaamu Yàlla daal.
وتقوم القيامة التي أخبر الله بها في كتابه وعلى لسان رسوله وأجمع عليها المسلمون. فيقوم الناس من قبورهم لرب العالمين حفاة عراة غرلا، وتدنو منهم الشمس ويلجمهم العرق وينصب الموازين فيوزن فيها أعمال العباد، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Naam, cheikh bi fii daal di saxal beneen, mu ne wa taqumu alqiyaama, alqiyaama day taxaw. Mu ne allati axbara allahu biha fi kitaabihi, yowmal qiyaama luy taxaw la comme ni ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala xibaaree ci téereem bi. Mu ne wa ala lisaani rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ak nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaaree ci ay xadiitam. Wa ajma alayha almuslimun, jullit ñi ñoo dëppoo ne yowmal qiyaama luy taxaw la, amul ñu ci weddi ñu dul ñenn ci philosophie ñoo ne yowmal qiyaama amul, nit ñi dañuy jógee ci monde dem beneen, dem beneen, dem beneen monde. Bu dee philosophie jullit ñi, ñoom Aflaatoon, Ibnu Sina, ñu ne yowmal qiyaam lay dekk rek mooy ruu yi, waaye jëmm yi duñu dekk. Ñoom almaadul jismaani yi dañ koo dàq, dekki jëmm, waaye dekki bu ruu rek ñoom la ñu saxal. Mu ne fa yaqumu naasu min quburihim, nit ñi daal di jóg ci seeni bàmmeel. Nit ñi daal di jóg ci li nga xam ne mooy seeni bàmmeel. Naam. Mu ne xufaatan uraatan, dañuy nekk duñu sol daal, duñu sol yére. Wa tadnu minhum shams, jant bi da leen di jege, day wàcc. Wa yuljimuhum al araq, ñaq bi daal di wàcc seen kaw. Wa tunsabul mawazin, ñu daal di nag teg peese yi. Fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixun, ku peeseem diis ci ay tiyaaba, ñooñu texe. Wa man xaffat mawazinuhu, ku peesam oyof ci ay tiyaaba, fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidin. Cheikh bi daa indi peese, daal di koy saxal, ndax am na ci ahlul bidaa yoo xam ne dañoo weddi peese yowmal qiyaam, ñu ci mel ni aljahmiya ak alxawaarij wala almutazila, dañoo dàq li nga xamante ni moom mooy peese. Ñu ne peese yowmal qiyaam amul, ay jëf yu ñuy peese loolu amul. Ñu daal di koy taawile ay jëf yu baax wala ay jëf yu bon. Ñu ne am li nga xam ne moom mooy peese loolu amul. Yàlla mu ne wa nada'ul mawazina lil qist, dañuy teg peese bi mu nekk lu wër, mu nekk lu wër. Borom xam yu wute lan la ñuy peese, ndax nit ki la ñuy peese wala ay jëfam dong la ñuy peese. Ñenn ñu ne jëfi la ñuy peese, fa man saqulat mawazinuhu, ñu ne ci jëf. Ñenn ñu ne nit ki ci boppam dañ koy peese mook jëfam, buñ ko tegee mook jëfam la ñuy boole ñu peese ko.
Ibnul Qayyim wax na lu mel noonu. Naam, ñu ne jëf bi la ñuy peese, ndax dañoo ne maam yenn salaa nee na maa min shay'in fil mizaani ahsanu min xusnil xuluq, amul lenn lu gën a diis peese que rafet jikko. Te rafet jikko lan la? Jëf la. Dina comme jëf yi lañuy peese. Yàlla léeg-léeg mun na peese li nga xam ne moom mooy naam Yàlla mun na peese li nga xamante ni moom mooy yenn mbir ci jaamu Yàlla, lu ci mel ni tudd Yàlla, Yàlla da koy peese. Kalimataani xafifataani al lisaan saqilataani fil subhanallah bihamdi subhanallah azim. Kon loolu day firi jëf boobu Yàlla koy peese, day peese ay zikr. Naam.
Wa tunsharu dawaawin wa hiya
Am beneen masala, ndax peese yu bëri la, xeet bu nekk ak peesam, yonente bu nekk ak xeetam ak peesam, wala benn peese la rek yowmal qiyaam, wala nit ku nekk ak peesam la. Aha, benn peese. Aha, loolee xalaat. Wa nada'u mawazina bil qist, mawazin pluriel la, misaan mooy benn. Comme foofu yenn borom ne peese yu bari la, ñu ne nit ku nekk ak peese. Yeneen déedéet, peese yu bari mooy xeet bu nekk ak naa ak yonentam ak peese, xeet bu nekk ak li nga xam ne moom mooy peese. Peese bu ñuy peese xeetu Nuux bokk nag bu ñuy peese xeetu Suleymaan, xeetu Saalih, xeetu yonent.
Fa aaxidun kitaabahu bi yamini wa aaxidun kitaabahu bi shimaali aw min waraa'i dahri, kama qaala taala: wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura iqra kitaabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba.
Mu ne tey ba tey ci masaa'il yawmul qiyaam dañuy tasaare li nga xamante ni moom mooy téere yi. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu yasiira wa amma man utiya kitaabahu waraa zahri fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Dañuy téere jëf yi, ku nekk ak li nga jëf dañ la koy jox sa téere jëf. Yàlla da koy séddale, da koy partagé. Am ki ko jëlee ndeyjooram mooy ku texe, ku ko jëlee càmmoñam moom mooy ki nga xamante ni moom mooy ku perte. Naam, Yàlla day xisaab ci ay jëf. Am na jëf yi nga xam ne moom lay njëkk a xisaab. Sax na ci xadis mooy awwalu maa yuxaasabu bihi yawmal qiyaama as-salaa. Lu ñuy njëkk rek la yawmal qiyaama moom mooy julli. Am beneen xadis mu ne awwalu maa yuxaasabu bihi yawmal qiyaama ad-dimaa. Lu ñuy njëkk rek la yawmal qiyaama mooy deret yi, mooy deret yi nga xam ne dañ koo tuurante suñuy biir ci lu dul dëgg. Tey naka la ñuy dajalee ñaari xadis yi? Xadis bi dafa ne lu ñuy njëkk rek la yawmal qiyaam mooy julli. Beneen xadis bi lu ñuy njëkk rek la yawmal qiyaam moom mooy deret yi, deret yi ñu tuurante ci lu dul dëgg. Aha, bu ñu aha àq yi dañ koy lijjanti jege na. Aha, ku texe ci salaat texe la, bis des.
Mën nañu ne par exemple bu fekkee ci wàllu jaamu Yàlla yi, julli la ñuy njëkk a àtte. Bu fekkee ci wàllu àtte yi nag, nga xam diggante nit ñi ak yooyu, deret, wàllu deret la ñuy njëkk a àtte quoi.
Ndax jege na ko à 90% jege na ko. Ñu ne bu fekkee ci àqu bi Yàlla la, lu ñuy njëkk a àtte mooy Julli.
julli.
Bu fekkee ci àqu nit ñi seen biir, lu ñuy njëkk a àtte mooy deret. Waaw, noonu lañ koy jagoo. Bu dee ci àqu nit ñi, àqu Yàlla, lu ñuy njëkk a àtte mooy julli. Bu dee ci àqu nit ñi, lu ñuy njëkk a àtte moom mooy lan? Moom mooy deret. Comme xisaab yawmal qiyaam dafa nekk lu wër. Deret mooy deret yi tuurante, deret yi ñuy tuurante ci lu dëgg. Ndax da ciy dugg ay deret yu tuur, rey nit ci lu dëgg, faat nit ci lu dëgg, ba ci bër yi di dóorante di tuurante deret, yooyu yëpp ci lu dëgg. Ah, Naam, jëw doo bee ci deret la, deret boobu moo gën a ci deret mooy li nga xam dafa tuur deret. Dóor nit ki mu nàcc ci lu dëgg, wala gaañ ko ci lu dëgg, wala rey ko ci lu dëgg. Yàlla mu ne in tubdu maa fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibukum bihi llah. Lépp loo leen nëbb wala ngeen feeñal ko, Yàlla dina leen ko réglé keroog yawmal qiyaama. Da ngeen koy réglé ak Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Luy gën a dëggal xisaab, Yàlla dina waqifuhum innahum mas'uluun, taxawal leen ndax ñoom kat dañoo weddi Yàlla. Ndax xisaab am na ko si dul jaar? Xisaab am na ko dul jaar ci xisaab?
Naam.
Mooy ñan?
Mu'min wala.
Ah.
Gën a ñeme.
60, naam, 70,000 yadxuluna aljanna bila xisaabin wala azab. Naam, am na 70 000 yu dugg, 70, 70,000, 70 000 la yu dugg aljanna te duñ leen xisaab. Loolu wër la, 70 000.
Kon comme li ma waxoon ne bu fekkee way gëm la, dañ koy gaaral rek ay jëfam quoi. Mais kenn du ko xisaab.
Kenn du ko xisaab, loolu moo tax wóor na, dañ koy gaaral naam.
Après
Ñu ne ñooñu mooy ñan? Hum alladina laa yatatayaruun wala yakwuun, li nga xam ne duñu mocculu,